Présidentielle bi xëye woon démb ci Centre international conférence Abdou Diouf ba ca Diamniadio. Campagne bi jëm ci dajale ay signature ngir parrainage bi moom la ñu fa doon amal démb. Yéene kay groupe Futurs Médias bi nañu saal ba dafa feesoon dell bay tuuru ndax mbooloo lépp boole fees ne képp ne dell ba foo sànni mbàtt mu tàkk. L'Observateur xamal ñu ne Macky Sall wàcc na ci géew bi, bokk ci pecc mi. Nee na gaay mi li mu bëgg moo di laata semaine bu njëkk bi di jeex ñu matal 67 000 signatures yi ñuy laaj, te bu ñu ko matalee bu mu leen tax a bàyyi, nañu ko wéyal ba matal 3 millions yi signature. La si ne kay nañu mbër doole, mbër mi di Macky Sall wane na dooleem ba mu mat sëkk démb ci ndajam lancement officiel campagne collecte parrain. Waa Benno Bokk Yaakaar ak seenub candidat li ñu wane démb, la si ne kay xëy ko tudde la grande offensive. Seenug jalañ rek dàq na ragal. Libération nañu Macky Sall dóor bi mu dóor démb dal na bu baax a baax. Les Échos nañu ñamu rey ba ñu dee wet nag ñoo di ku jëg politique gi mbii fa foore ne leen fa lu rëy démb. Nee na leen lambu ji jeex na dee saa te bëreeguñu ko, arbitre bi sifflé gul waaye daan naa leen. Jël bu rëy bu rafet bu leer moo leen di xaar. Macky Sall na ñoom waa opposition bi ñoom la palais bi tiital, ñoom la palais bi xañ jàmm, ñoom la palais bi tere nelaw, waaye du man mi nga xam ne palais de la République bureau laa ko jàppe, xëy dem liggéey wàcc ñibbi sama kër. Libération nañu dem na sax ba di leen di kaañoo ñoom opposition bi, naan leen bu dee palais bi da leen a tiital, bu ñu bëggee mën naa leen a invité ab añ, bu ko defee ñu xam palais bi lan lay saf. Dañoo taxawoon ñoom waa opposition bi waat wàcc ne parrainage du fi am. Fi ñu mujjee moo di dem di buuxante ca direction générale des sélections ngir bëgg a bokk ci wote présidentielle yi 2019 yi. Macky Sall ne chaque fois ñu leen di dégg ñu naan dañuy mars dem ca palais ba wala ñu taxaw naan ay élection du am ci réew mi, te ñoom ñi koy wax xam nañu xel ne loolee ñuy wax dara amu ci. Direct Info nañu li am ba des daal moo di Macky Sall wane na boppam, mook ñi ñu àndal wane nañu ne duñu ci como. Kàdduy Macky Sall ci xët mu njëkk yéenekaay bi mu fay laaj ana li tax ñi dem ànd jeeg majorité bi ngir liggéeyal république bi ñu taxaw naan ñooñee dañoo wor askan wi. Moustapha Niass njiital parti bi di AFP, Direct Info nañu ca ndajama nee na fa Macky Sall lu la waay bañ-bañ du teew buy dem Touba ila Touba gi lay jaar. Modou Diagne Fada ne ko fa li nga ñu wan moo ñu doy, sa ngëm-ngëm moo ñu doy, moo tax mu ñëw fekk si la ànd ak yow. Nañu ànd dem ci Sud Quotidien mi ñu ne ndajem lancement parrainage ga woon démb Macky Sall da caa wane dooleem ba noppi waxal fa lu baax ñoom Modou Diagne Fada ak ñoom Souleymane Ndéné Ndiaye. Félicitation fa Ousmane Tanor Dieng ak Moustapha Niass. Ba mu noppee nag ci la dal ci kaw ñi dëkkee dal ci kaw magistrat yi réew mi ak di leen saaga. Macky Sall na ñiy saaga magistrat yi nañu ko dakkal te xam lu ñu leen waxul. Vox Populi nañu da ko wax muy leer ñëpp yi dégg. Nee na ñi nekk ci réew mi te saa yu ñu xëyee nekk ci deru magistrat yi di leen xaxaraka xasaka ŋàññi ba ngoon jot ñu wàcc, ñooñe nañu ko bàyyi ndax dootuñu mayti kenn ci réew mi mu taxaw di saaga magistrat yi. Journal Source A xëy ko summil sàppo moom Macky Sall. Bil yéenekaay bi Source A nee nañu neexul ba neexul waaye ku mel ne Macky Sall dootu fi amati. Macky Sall benn la ci réew mi. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne démb gouvernement bu Sénégal liggéey lu ñu dara réewum Sénégal, ne bu weesoo ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye mi nga xam ne mënutoon a dem ca Diamniadio, yeneen ministre yi ci gouvernement bi yëpp ñoo nga woon ca Diamniadio, te du ñoom rek, directeur général yekk PCA yekk député yekk membre yu Haut Conseil collectivité territoriale yi ak yu Conseil économique social ak environnemental yi yëpp ñoo nga woon ca Diamniadio toog ëngëm loog Macky Sall ñuy politique. Journal Source A nañu bëccëgu démb gi journée sommet paix la woon ci ñoom. Moom Macky Sall, Le Quotidien nee nañu dóorati na opposition bi beneen coup bu yéeme, ndax démb ci àllarba ji ci la xam leen ne élection locale yi ñu waroon a def ci réew mi 23 ci weeru juin 2019 dañu koy dàq ba benn fan ci weeru décembre 2019. Macky Sall ak noonee mu doxalee, yéenekaay bi nañu moo di beneen dogal bu mu jëlati te waxtaane wu ko ñi séq géopolitique bi. Le Quotidien nañu te nag du guléet Macky Sall di tuxali élection, ne bu ñu fàttaliko 2014 élection locale yi ñu waroon a amal ci weeru mars 2014, moom Macky Sall moo ko fi tuxaloon, reporté ko yóbbu ko ba 29 juin 2014. 29 août 2018 démb la woon. Démb la njiitu réewum Allemagne Angela Merkel yegsi ci réew mi ngir nganuk ñaari fan. Soleil national ni ñu ci bëccëgu démb gi mu di bés bi njëkk ci nganam gi, moom Angela Merkel signé na fi ñeenti accord. Ci accord yi mu fi signé am na ci boo xam ne li mu soxal moo di fexe ba lu toll ci 600 village yu nekk fii ci réew mi am courant. Le Quotidien ñu digg na it ne junni doomi Sénégal ak téeméer yi nekk ci réewum Allemagne te ñu bëgg leen faa jële, génne leen réew ma ndax ñàkki këyit, danañu seet nu ñu régler seen situation. Sud Quotidien nañu ci nganuk Angela Merkel gi daal ñaar ñoo ci gën a fës, mu di wàllu énergie ak wàllu immigration clandestin. Clandestin pire mooy Saër Niang ma jiite ARMP. Waxuma ko, L'Observateur moo ko bind. Ubbil journal bi, kii di Saër Niang am na at ak genn wàll ca ba mandaam jeexee ca bopp Autorité de régulation des marchés publics, terewul ba léegi ma nga fa toog. L'Obs nañu Saër Niang mi war a say public yi teg leen ci yoon, moom sax tegewul ci yoon.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel?
Soo jëndee.